Waaw. Léegi Nag nañ xool non jëla par benn benn.
Barth.
Barth moom ay résultats mi ngi fi. Soriwul. Gis nañ li mu am Dakar ci législative yi ñu génn. Abdou Mbow ak Pape Malick Ndour. Abdou Mbow ñaata voix la am Thiès? Élection yi ñu passé, nañ dem xool ñaata la am. Pape Malick même chose, Amidou même chose, Thierno moom dama ko jëlale.
Bokkum.
Thierno nekkoon na conseil municipal Parcelles ak Dakar. Depuis loolu nekkaatul dara, lépp lu ñuy fale géej na koo doon de. Ba mu créé Agir ak léegi. Bi ci des mooy damay laaj Sénégalais yi Agir, commentaire yaa ngi fi, nañ ma limal cinq personnes yi bokk Agir. Buñ ko defee ma bàyyi chronique politique. Wax ma nag créé ay tudd bind de, ñu identifier ñu xam cinq personnes, nga ne ma cinq yi Agir lañ bokk.
Ñu bind boog ñu xool ba xam.
Ah, Facebook baa ngi noonu, moo ngi noonu. Te nag xoolal, sànq laa lire ay déclaration yi mu doon def ci Macky Sall, moom Thierno Bocoum bi. Naan Macky Sall a mené le Sénégal vers le chaos. Tey moo ànd ak waa kër Macky Sall di photo di ree. Ce ne sont pas des hommes de principe, ce sont des hommes de position. Ànd bokk noonu la rek, mais du ànd defar réew mi.
Très bien.
Na ko Sénégalais yi xamee noonu. Dafa am ñoo xam dañoo dajaloo ni waa ji ci kaw pour ñu mën koo daaneel foog ñu ànd booloo. Mooy ñi daan dem ci principe bu nañu ànd booloo, bu waa ji daanoo bu ñu faloo séddoo. Moo jeex ci Sénégal. Boobu politique sénégalais yi bàyyi nañ ko bu yàgg ca Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk séddoo kese la.
Très bien.
Daan nañ gis coalition ni ñu daan juddoo. Nañ arrière tuuti parce que sénégalais dañoo gaaw a fàtte. Dañoo ñu élection 2000, Abdoulaye de créé alternance 2000. Ba fàttali ko créé coalition am dem ci kaw Abdou Diouf, ñu dem deuxième tour. Ci guddi gi Abdoulaye de seeti Moustapha Niass, seeti keneen ak keneen ba Djibo Ka far kaaw Abdou Diouf.
Djibo, oui.
Ñu créé coalition, ñu falu, Moustapha Niass nekk premier ministre. Fan lañ ko waxtaanee? Parce que Wade ba muy campagne ci premier tour ba, xelam nekkuloon ci Moustapha Niass premier ministre. Ci entre deux tours yi la ko nekkee, ci nan la ko nekkee.
Très bien.
Loolu jàll, ñu continuer ci loolu, ñu ñëw def un an werante gebere, Abdoulaye Wade libéré leen, ñu dem doxale yëfu boppam. Coole ni kur ñu liggéeyu contre moom ne nañ àndaat wàccee ko moom toogaat. Mooy li ngay dégg ñu naan on gagne ensemble, on gouverne ensemble. Nit ñi daan nañ ko wax. Est-ce que am réew noonu lañ koy yoree pour mu dox? Ñu continuer ñëw ba 2012, même chose bi répété wu.
Benno Bokk Yaakaar.
Benn bokk Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar.
Wala Benno Siggil Sénégal.
Macky dafa am Macky 2012.
Oui.
Ñu dem deuxième tour. Parce que Benno Siggil, Benno ak Tanor am ak Benno Siggil Sénégal, Benno Siggil Sénégal Ousmane Moustapha Niass.
Moustapha Niass.
Benno ak Tanor, parce que Benno la woon mais dafa tas ci diggante bi. Ku ci nekk dem. Mais bi ñu demee entre deux tours yi, Macky xam na ni mu ngi 26% am, mais fa ma seeti gars yi pour ñu ñëw, lan la ñu waxtaanee ba Benno Bokk Yaakaar juddu? Ba ñu toog ñu ne Moustapha Niass Assemblée nationale, créé au Conseil des collectivités territoriales, jox ko Ousmane Tanor Dieng, mu am ay ministre PS, ministre AFP, ainsi de suite. Ñu ne dañuy ànd gouverner parce que ñun ñoo ànd daaneel Wade. Ci loolu lañ dox ba egsi fii. Léegi bu ñu egsee ba fii, Ousmane Sonko taxaw mbuur gii ni ko yaakaar dañuy falu pour séddoo réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar la mën ngaa dem sa yoon. Loo ci gis, un an lañ dawal, ñenn ñi bokkoon Diomaye président day xaar poste, gisuñu ko, ñu ngi commencé gedd di wër ci plateau li ne ñu koy wax ndax lan bañ a falu la. Ku ci faloon du wax. Moo tax ma ne da cee am ñoo xam ne réew mi taxul leen a jóg, seen bopp ascension sociale ak ascension économique lañ soxla. Loolu nag sénégalais yee koy xam. Li ñu tardé ba egsi fi nag ci sénégalais yi xalaat. Sénégal li fi voté ci ay budget xaju fi. Mais est-ce que lu tax egsiwul ci askan wi mooy lan? Nit daan na dugg ci politique parce que jàpp na ni yoonu tekki la. Ki jàpp ne yoonu tekki la, bu toogee ci poste du liggéeyal réew mi, boppam lay liggéeyal ak ay ñoñam. Moo tax loo ci gis nga daan dégg ay dynastie Faye Sall. Ma laaj la benn affaire: nguur gi am na 15 16 mois. Da nga cey dégg rakk Ousmane Sonko?
Déedéet.
Da nga cey dégg rakk Diomaye wala magam?
Déedéet.
Te pourtant ñi ngi seeni frères yu jàng yor ay diplôme yu ministre yi yor. Loolu mooy rupture. Abdoulaye daa toogoon indi Karim Wade, indi si njël, ku ci nekk ñu leen jox ay business, ñëw ñëpp di ko coow. Macky dugg ci xeex ba bañ naan dévotion monarchique du pouvoir, Wade daa bëgg a jox doom ji nangam ak nangam ba Wade daanu. Macky toog ne sama big bi doot du ci mës a signé luy fal sama frère. CDC kan moo fa yóbbu Alioune Sall? Mansour Faye la ko dugal ci nguur gi. Neewuñu nag ku am xam-xam war a dugg ci nguur gi. Waxuñu loolu, mais dañu am culture boo xam ne Sénégal fii doo fi tëj sa goro. Rapport Covid bi Macky ko defoon, lan moo tax sottiwul? Ku ne xam na ni Macky du tëj Mansour Faye. Moo def ak moo deful nag beneen débat la. Maanaam jël famille am dugal ci biir kii bi, ñu naan dynastie Faye Sall, jël réew mi pàccoo ko.
Ko ci nekk di jël sa wàll. Moo tax askan wi sonn. Moo tax ñu xëy jël suñu bor bi multiplier ko par cinq, te askan wi yëguñu ko, sentiruñ ko fenn. Mais Sénégal gi, boo jëlee bor bi yóbbu ko 18 000 milliards, nit ñi waroon nañu dox ci mbedd bi sax di ko sentir.
Dëgg la de.
Waxuma sentiru ay gis ay poche, sentiru ci poche. Koom-koom buy dox moo tax may wax. Parce que lan? Pàccoo bi la. Ñi yoroon nguur gi démb, bërki démb, alburaax. Ni ñu jekkee fi mu ne nii, bu Sénégal jekkee woon noonu, non, macha Allah. Est-ce que bu ñu ko élargir ci Afrique, ancien président africain ñoo ëpp xaalis ancien président européen yi ak am américain yi? Dañuy dem dëkki sax New York, foo xam ne président ancien Obama instant yi ñu mu faa dëkk.
Est-ce que
Di jënd ay immeuble, di jënd ay kër yoo xam ne villa, jëndee ko ay millions de millions de dollars. Fan lañ ko jëlee? Ci suñu xaalis. Léegi ñun dañoo bëgg a ne continuer nekk population bu naïf, ku ñu tàccu rek boo faloo tibb ba doyal dem, ñu xaar tàccu keneen. Sénégal ci loolu lañ bëgg a continuer. Moo tax man la am na loo xam bu ñu ko réglé wul wala ñu jàpp ci ñii fi nekk daal, au moins commencé nañ ko 15 mois ngi di taw. Xoolal, boo seetloo départ bi, lu ñu daan wax, da ngaa dégg ñu naan diw ministre, diw nijaayu diw la, ministre diw papaay diw la. Ba ñu xëyee commencé déclencher menacer plainte, ci la ñëpp noppi. Parce que dañoo jàppoon ni ñoom nañ doon defee, ñii bu ñu ñëwee noonu la ñuy defee. Seetaan naa interview sëru Ousmane Sonko, mu ne ñoom liñ daan am ci Ousmane avant mi falu sax moo gën bi ñu ko amee fii.
Fii la ko defee woon.
Moo gën bi mu faloo, maanaam avant mi falu la leen ëppaloon njariñ. Pour te dire, pour Sénégal yi mën a comprendre que ni ñii fi toog réew mi la ñuy liggéeyal. Léegi nag ñun Sénégalais yi ñooy comprendre leen ne kii liggéey réew mi ak ki nga xam ne bëggul lu toog ci ko mën a jekk ak ay njabootam. Moo tax bu Tubaa tawee sax, bu tawul ak bu tawul yëpp, mu dugal ay vidéo naan Tubaa taana. Ci yooyu lañ nekk, ci yooyu lañ nekk naan ñaar ñu jubóowutuñ, doon nañ xeex pale nangam ak nangam pour jaxase xelu nit ñi. Ci yooyu lañ nekk, na ko Sénégalais yi xam. Bis bu opposant bu sérieux génnee, man dinaa taxaw fi ni opposant diw ko sérieux la, mais gisuma ko ci.
Très bien.
Ñenn ñi falu woon bëgg faluwaat la, ñenn ñi doon jël te doyloo guñu la, ñenn ñi maag ñi àndoon dañoo falu bàyyi ma la. Mooy ñi ngay dégg fan yi ay bugaar ak ainsi de suite, parce que lan? Joxuñu la poste. Kan moo la digoon poste? Nañ taxaw ni diw ma dig poste. Nga gis ay maître Moussa Diop nekk ba France di posté ay vidéo ci ñoo xam ne yow yaa ànd ak ñoom xeex bañ falu, parce que toog nga toog dara yëngatuwul, coow li bari. Nañ ñu dimbali.
Moom wax Sans Limites télé état la.
Réew mi.
Nee na Sans Limites télé état la. Nee na Sans Limites télé état la.
Non, nee na Sans Limites télé état la.
Ok.
Waaye léegi li ma jaaxal.
Léegi wane lu baax mooy tax ko doon.
Non, dama koy laaj.
Oui.
Moom bi muy bokk Diomaye président, Sans Limites télé lan la woon?
Ah.
Moo tax man la, xam nga Sénégal lu ñuy jaawale.
Doy na waar kay.
Man su ma gisee politicien buy défendre yenn yi, damay arrêté ay vidéo il y a 2 ans, 3 ans, xool lu mu ci doon wax. Moo tax sànq bi ma gisee photo bi, li ma njëkk a def, damay xool, ma xool déclaration Thierno Bocoum yi mu doon wax ci Macky Sall. Tey mu taxaw ak Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow di photo di ree. Ma ne ah, démb bokk ñoon position, tey ñoo bokk position, kon dañuy ànd. Principe bi dañ koy teg ne bu ñu xeexee pare ngeen xool ko ci nekk lan lay jël. Mooy photo bi nga gis sànq, mais du fi amee. Sénégal yeewu nañ de. Politicien bu yaakaar nag Sénégalais yeewu ñu la, yaa leen gën a muus, non, subaa ngay comprendre.
Très bien. Alors dafa am benn jotaay boo xam ni man analyse mu ci bëgg dëgg-dëgg amaguma ko, mooy jotaay.